أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsiru Qur'an. Tey nag ñi ngi jàng suuratu Yaasin. Moom suuratu Yaasin nag, buñ ko jëlee ca kaw, mooy doon fanweeru saar ak juróom benn. Moom nag mi ngi bokk ci saaru Màkka yi. Dañuy wax ne aayaam yépp Màkka la wàcc, bam des benn aaya moo wàcc Madina, te mooy aaya bi nga xamee ni moom la ñuy wax wa izaa qiila lahumu anfiqu, mooy 45e aaya bi. Moom nag, comme li saar Màkka yi di wax rek moom lay wax, te mooy gëm dekk ba ak gëm wisaaroo ga nga xamee ni moom la ñuy wisaaroo ëllëg. Waaye dina wax ci biir qissatu ahlul qaryati booba nga xam ñoom la ñuy tuddee Antakiya. Dana net li seen qissa ci biir saar wi. Waaye tamit mu doon aw tegtal ak burha ak lay woo xam ni mën nañ cee layele kenn borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy borom bi ndef yëpp. Moom saar wi nag dafa tàmbalee li ñuy wax ijaasul Qur'an, mooy li nga xamee ni Yàlla da koy tàmbalee saar yu bari ngir lottal doomu aadama yi ci ñu mën a wax wax ju mel ne alquranul karim. Waaye tamit teg ci ay giñ, ay waat, di dëggal wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak risaala goo xam ni defal nan ko ko. Te loolu mooy li nga xamee ni yéefari Màkka yi ñu ngi ko doon weddi te sax ci mbewte ak réer, ba nga xamee ni weddi nan ko sax weddi gu sax dàkk, ndax wax ñoom ñoo ko wax ni ko lasta mursalan. Moo tax da nga jàng ci biir innaka la minal mursalin, insha Allah. Moom saar wi nag ay aayaam mi ngi toll ci 83 aaya, 83. Kalima yi mooy baat yi nga xamee ni moom moo nekk ci saar wi, mu ngi toll ci 70 baat ak 33. Xuruuf yi nga xamee ne moo composé saar wi mooy xaraf yi, comme ni mel nga ni yaa, siin, xaraf yooyu mu ngi toll ci 2988. Loolu mooy ay xarafam, mooy xuruuf yi nga xamee ni moom la saar wi làmboo. Saar wi nag saar wu bari ngëneel la, te boroom xam-xam yi wax nañ ci ngëneel yu baree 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 bari, waaye danañ ci indi lenn rek ngir mën a tënk balaa temps bi di mat. Te dañuy wax li tax ñu tuddee ko moom suratu Yaasin. Yàlla borom subhaanahu wa taala da ko ubbee suratul Yaasin, moo tax mu ni wa fil iftitaaxi biha isaaratun ila ijaasil qur'aan al karim, comme ni ñu ko waxee sànq. Mooy da ko wax rek ngir bokk ci màgg gi nga xam ne alquran màgg na ko, ak lott gi doomu aadama man lott ci wax lu mel ne alquranul karim. Moom nag ay ngëneelam bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'aan yaasin. Yonent bi nee na lépp loo gis am na xol, bépp jëmm rek am na xol, waaye xolub alquran mooy yaasin. Mu ni nag waddat annaha fi qalbi kulli insanin min ummati. Mu ni ngéejoo woon naa, bëggoon naa, te dañuy wax ngéejoo mooy magi bëgg. Waddat mooy ngéejoo woon naa def nanga, mooy magi bëgg, mooy bëgg goo xam ne daa àgg ba ci lool, mooy bëgg lool. Mooy bëggoon naa sama xeet wi yépp, lu ci waay sàggan sàggan, lu ba gàtt gàtt, na nga mokkal sóoratu yaasin, ndax bëggoon naa sama xeet wi yépp mokkal ko. Waaye tamit duñ ca yem, bokk na ci ay ngëneelam daal di wax ni kataballahu lahu biha qiraatul qur'ani xasra marat. Képp koo xam ne jàng na yaasin benn yoon, Yàlla dana ko bindal Tiyaabay ku jàng Alquran di 10 yoon. Bokk na ci ay ngëneelam moom suuratu Yaasin, képp koo xam ne jàng nga ko wala faral na di ko jàng, moom suuratu Yaasin dana ko ram mu ëllëg yowmal xiyaam. Waaye danañ jéggal sax ki nga xamee ni yow da nga doon déglu ki koy jàng. Nee na loolu nag mooy suuratu Yaasin. Yemun ci, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na dana fegal ki koy jàng mbugalum ëllëg yowmal xiyaam, waaye dana ko xëccal njariñul àddina. Waaye yëmu ca, dana jeñal ki nga xamee ne moo koy jàng lépp loo xam ne kulla suu, bépp ñaawteef ak bépp jàngoro rek, saar bi dana ko fegal. Waaye wa tuqdaa lahu kulla xaajatin, dana ko fajal tamit bépp aajo. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jàng na suratul Yaasin ci suba gi, Yàlla day yebal ay malaaka ñuy ñëw di ko jox ay yiw ak ay sirru ba keroog ngoon di jot. Ni ki noonu tamit ku ko jàng ci guddi gi, Yàlla day yebal ay malaaka ñu ñëw di la jéggulu saa boroom, di la sotti ay yiw ba kere fajar gi di xar. Ni ki noonu képp koo xam ne jàng na ko guddi àjjuma moom suratu Yaasin, Yàlla dana ko jéggal mboole bàkkaaram yépp. Waaye bari na ay ngëneel, bari na, bari na, bari na, ba yaakaar naa buñ ko toppee moom, incha Allah, son bi yépp dana ci xàcc. Waaye képp koo xam ne bëgg nga ci delluwaay rek, boo demee ci sur tafsirul Quraan yi, wax nañ ci wax yu baree baree bari. Bu ko defee lépp loo ci jël muy njariñ, incha Allah, boo ko jëfandikoo dana la jëriñoo. Kon nag moom saar yi, borom subhaanahu wa taala da ko ubbee bismillahi rahmaani rahim, kem ni mu baax a ubbee mbooleem saar yépp bismillahi rahmaani rahim, ba mu des suuratu Baraa. Mu wax ni bismillahi, maa ngi tàmbalee samay kàddu ak samay wax ci turu buur bi, arrahmaani, buur bi nga xam ne moom mooy aji yërëm yërëm ju dajale kap, matale kap, wala ki nga xam moom mooy aji xéewal xéewal yu matale kap, ba ci yéefar bi nga xamee ni sax dafa weddi tey mooy, wala jullit bi nga xamee ni dafa gëm tey topp, ñépp la Yàlla di wërsëgal. Waaye nag arrahim yi, buur bi nga xamee ne moom mooy aji yërëm ña ko soob ëllëg yowmal xiyaam, te mooy ñi nga xamee ni ñoo doonoon ñi gëm tey topp. Yal na nu ci Yàlla boole. Mu ni Yaasiin. Yaasin nag, baat boobu bari na ay wax yu ci boroom xam-xam yi wax, ndax dañuy wax ni Yaasin xuruful muqattaa la fi awaili baadi surati alkarima li tanbihi ala ihjaasi alquran alkarim. Danoo wax ni dafa bokk ci tàmbali maakaayu saar yi nga xamee ni Yàlla da koy tàmbalee ngir lottal goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci lottal doomu aadama yi ci ñu mën a wax lu mel ne alquranul karim. Ñii ni déedéet, Ibnu Abbas nee na Yaasiin li ci Yàlla jublu mooy yaa insaanu fi luxatu tayyi. Am na làng bu naan ab tayyi, làng boobee nee na yaa, Ibnu Abbas nee na li ci Yàlla jublu mooy ee yow doomu aadama bi. Waaye nag wax nañ ni Yaasiin dafa bokk ci turu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mun waqiila huwa ismun min asmaai nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu li koy tegtale bi dalili qawlihi baadahu, ngir waxam ji nga xamee ne moom moo nekk ci kanamam, te mooy innaka la min al mursalin. Waaw, innaka la min al mursalin, maanaahu yaa sayid al basar. Qaalahu Abu Bakr al Waariq, Abu Bakrin al Waariq wax na ko, mu ni wal Qur'an al hakim qasamun min Allahi taala bil qur'ani. Waaw, kon Yàlla nee na Yaasiin, ee yow yenent bi, wala Yaasiin, ee yow doomu aadama bi, wala Yaasin, wallahu taala aalam bi muraadihi dalik, comme ni ko yenn xam boroom xam-xam yi di firee. Wal Qur'aan al hakim, mu ni maa ngi waat ci Alqur'aan ji nga xamee ni aji tedd la. Wal qur'aani, maa ngi waat ci Alqur'aan alxakim ba nga xam ne bu nu xereñe la. Alqur'aan alxakim, bu nu waxee alxakim, liñ ci jublu mooy Yàlla mooy ki nga xamee ne moom mooy aji xereñe ci lépp loo xam ne def na ko, mooy allazi laa yalxaquhu taxyirun wala tabdilun wala yactarihi tanaqusun aw butlaanun. Mooy ki nga xamee ni amul lenn loo xam ni dana ko def ba nu jam ko ci, te lépp lum def soppiwaat ko ci coobareem la ko def. Du amuñu sañ-sañu taxaw wax ko lan moo tax nga def ko ak lan nga ci jublu. Ñun amul sañ-sañ boobu. Moo tax mu ni butula, mu ni tanaaxusun aw butlaan. Qurtubi nee na uxakkima fi nasmihi wa maanihi Mooy falaa yalxaquhu xilal. Yàlla lépp lu mu def amul dara loo xam ni mën na ci dugg lu ko yàq. Mooy atte bépp mu atte rek, na mu ko atte moo gën, te na mu ko tegee moo gën. Moo tax Abu Saud nee na: mutadamminun lil xikmati aw naatiqi bil xikmati min xaysu nasamuhu al mu'jiz al mantawi ala badaihi al xikami. Nga xam ni kon lépp loo xam ni teg nañu ko ci atte wala mu tudd ko ci atte, ñun amul sañ-sañu lu du topp loola, waaye amul mënunoo nekk naan bu defoon lii wala boo xoon lii wala nangam. Kon moo tax mu ni wal qur'aan yi, maa ngi wàcc alqur'aan bi nga xam ne alxakim bu ne xereñe la, ni innaka, naka yow yonent bi, laminal mursalina, maa ngi waat ni yaa ngi bokk ci ñi nga xamee ni dañ leen a yónni. Te wax naa leen sànq ni laminal mursalina gi li ko waral mooy yéefari Màkka yi ci boppam ñoo doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko lasta mursalan. Mooy yéefari Quraysh yi ñoo ko wax naan ko yow kat lasta mursalan, mooy kenn yónniwu la. Moo tax borom subhaanahu wa taala di ko défendre ne ko maa ngi waat ci Yàlla ni yow ku nu yónni nga, ndax ñoom dañ ko wax naan ko lasta mursalan ya Muhammad, wa ma arsalaka Allahu ilayna, Yàlla yónni wu la ci ñun. Bi mu defee loolu nag, Yàlla borom subhaanahu wa taala daal di waat fa uqasimu llahu bil qur'ani al azim al muhakkam anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam min al mursalin. Ni maa ngi waat ci Yàlla, maa ngi waat ni Muhammad mii mi ngi bokk ci ñi nga xamee ni nabi lan mursal lan. Waaye nag yemu ci, mu ne ala siraatin, te yaa ngi te sax li gën a yéeme, te ala siraatin, yaa ngi ci kaw yoon wi nga xamee ne mustaqimin, aji jub la, mooy yoon wi nga xam ne dañuy coow jëm fa Yàlla, képp ku ko topp doo réer, doo sànku. Moo tax mu ni ay ala tariqin wa nahjin mustaqimin la inxiraafa fiihi wala awaja wala awaja wala waaw wala awajaajin. Huwa al islaamu diinu rusuli qablaka allazina jaa'u bil imaani wa tawxiidi. Qurtubi nee na ala tariqin, yoon la woo xam ni amul kenn koo xam di ci dënge, fiihi min al huda wa huwa al islaam, kama xaala Qataada wa tankiir li tafxim wa taadim. Nga xam ni Yàlla da leen di weddi, di leen lottal, waaye di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko innaka, naka yow, la minal mursalina, maa ngi waat ne yaa ngi bokk ci ñun yónni. Waaye yëmu ci, ala siratin, yaa ngi ci kaw yoon wi nga xamee ni mustaqimin, aji jub la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi mooy li nga xamee ni moom moo gën a jub, te mooy yoon wi nga xam ne ku ko topp texe. Te tanzilun mooy lu nu wàcce la moom alquran, lu nu wàcce la, muy lu nu wàcce moom alquran. Fu mu jugee? Min rabbil izzati jalla wa ala, mu ngi jugee ci borom bi nga xam ne moom mooy aji tedd, moom mooy aji màgg. Mooy tanzilun, lu nu wàcce la, arrahim, bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy aji yërëm ëllëg yowmal xiyaam, al azizi, kay aji tedd. Kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu, di ñaan borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jub na ci Yàllaa ko mbaaxam la, Yàlla na nu ko bindal suñuy téere yiw. Waaye lépp lu ci dëng, jaamam bu xew bii la rek tey sàkku tiyaaba. Wax ne yal na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.